بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات، ونية التبرك بالسادات. حق البكاء على سادات الأموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
الله من كل كريم أكرم، من أمه قاد له تكرم. الله من كل كريم أكرم، من أمه قاد له تكرم. أسم له كل دان إيماني، ولا سم لساد من رحماني. وجوبي سكرى بلا كفراني، كفرى حساب ما نيراني. وجوبي سكر بلا كفراني، كفرى حساب ما نيراني. ربي بما يسرع الأسقان قد فجأ، بجاي أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يسرح الأذقان قد فجأ، بجاي أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلأ. أدعو إلهي الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ. ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكل لي من لقد برئ. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ. قد أمة المصطفى عن كل مفسدة، ولترحم الخلق يا من جدهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن قود، ارحم جميع الورى يا هادي الردى. محوت ما قد نهاه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجأ. محوت ما قد نهاه القلب من ضرر، بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, waaye di dalal suñu kilifa gu baax gi, Sëriñ Abdou Samad, fii ci Daarul Furxaan, Daarul Quraan, kër Sëriñ Maxtaar Jenn. Di la jaajëfal bu baax, sëriñ bi, di yóbbante am nuyoo ak ñaan ci saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñ boroom dolli ak wéram, yàggal ko fi ba nga xam ne naal yim naa la Seexul Xaddim ñu ànd ak moom àggale ko. Waaye di la jottali ni yóbbu Cheikh Mouhamadul Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, sa mag ju baax jooju te ngeen ànd seq liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, te doomam teewal ko fi, muy Sëriñ Abdul Fatah, ak mboolem kilifa yi, doomi soxna yi fi teew yëpp.
Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la dalal it ci turu Sëriñ Maxtaar mi nga xam ne sunu xarit la, di sunu wóllëre, waaye di koo xam ne jàmbaar la lool ci waar wi, di tool bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëriñ bi. Mu bokk ci jàmbaar yi nga xam ne ràññi ko nañ ci bu baax a baax, te xam naa ne loolu sa tànk yi looloo tax nga ñëw fi, ndax xam nañ ne waxtu xat lañ toll ci waajtaayu màggal, toll ci ay guddi it yoo xam ne ñëpp ñi ngi waajal bés bi. Kon jéego ya nga jéego jóge fa nga jóge ñëw ba ci barab bi, xam nañ ne lii daa bokk ci liggéey bi ngay liggéeyal sëriñ bi, ndax yow xam nañ bu baax a baax sëriñ bi sa taxawaay ci daara. Doomi soxna yëpp waxtu wu ne dañ lay ndamoo, di la sagoo, di la ñaanal, ndax da ngay suñu wéttal. Ndax Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu, ku ne xam na ne sëriñ bi da koo féetale woon alxuraan. Liggéey bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yéene woon na ko ngir liggéey ci alxuraan, dafa mel ne yéene joojee mu daa wax, da wax ne bu fekkoon ne gimiñ damay jàpp day ma xam ne maanaam ñàkk a sax ci sama dëkk boobu di Tuubaa di fa jàng alxuraan ak di ko fa jàngale, loolu mooy sama cat. Loolu nag dafa mel ne Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu mottali ne sëriñ bi loolu, ndax sax na fi ab diir jàngal njaboot gépp. Yaakaar naa ne njabooti Sëriñ Tuubaa yëpp, seex seeg yoon wi fu ci ne nit laxase na fa ñëw fa, mu def ci yar ci yow, jàngal la. Kon loolu taxawaay bi nga am ci daara, loolu da nga koo doon ci sa waajur Sëriñ Souhaïbou, mu doon ko ci waajuram Seyxul Xadim radiyallahu anhu. Fu bëtub daara xonqe, xel dana la daj. Fuñ mas a jaaxle it, buñ ñëwee bëtub daara weexal nga ko tàll. Loolu moom mat naa ci seede, Sëñ Abdoulaye Jaxate mii mat na ci seede, ndax waxtu wu ne raabita bi ak liggéeyi kuréeli daara yi fi nekk, waxtu woo xamee ne daara jaaxle na, ci yow la ñuy ñëw. Bu yàggul rek dem naa fa ànd ak mbokk moo xam ne daay ñëw tawat ma ab tawat, ne ma dama sanc daara, muy Sëñ Abdourahmane doomi Sëñ Saalum Sëñ Afe, mën naa koo wax ndax sama wóllëre la. Ñëw fa ne ma day damaa am daara ca kaw ca gannaaw hôpital bu bees bi. Foofa nag xam naa ndox ma sori na lool, ndax jàpp naa ne ci daara yi Sëñ Basiru moom Sëñ Modou Faty Khary foofa ca Daaru Karim lay war a jóge, te dana mat 1 kilomètre. Ma ne ko kenn laa ci xam ci teewaayu Sëñ Tayib Busa moom Sëñ Balla Busa, ma ne ko kenn laa xam ne bu ñu fa demee dana sotti. Yàlla xam ne nii laa ko waxe. Biñ demee moom Yàlla ci lisaanu waa ñu fekk ko, biñ àggee, biñ tàmbalee waxtaan, Yàlla mi seet xam na ne mi dañul kumpa ak lii ñu tiim. Bañ àggee laata ñuy wax ci soxla ci yitte booba, nee na ma damaa am 1 kilomètre ndox joo xam ne dañ ma ko fi indiloon ca màggal ga, booba tey maa ngi xaar sëñ daara bu ma ko jox. Damaa bëggoon a woo Sëñ Xaadi Jaxate wala ma woo leen, barke alxuraan nii la ko defee. Ci sensé ñu woote, ñu toppatoo ko fii, ma ne maa saada daara ji boo demee ndox maa ngay xelli ak yeneen ak yeneen yuñ mënta lim. Kon boo ñëwee ci kër Sëñ Maxtaar mii nga xam ne da ngeen a bokk ab liggéey, bokk pas-pas, moom it loolu lay yéeneem. Doomi soxna yi fi teew ñëpp sant nañ ko, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy dindil doomi soxna tuuma, ndax daara dañ koo yàgg a tuumaal, yàgg koo xoole ab bët. Ñu mel ne Sëñ Maxtaar nag dañoo ñëw ngir dindil tuuma daara, ndax dañoo yëkkati seen alal mën koo investir ci lu bëree bëri, investir ko ci daara. Xam nga ne boo xoolee bâtiment bi, macha Allah, nga dem xool jàkka ji, nga dem xool doyul, nga dem ca complexe ba, da nga xam ne kii wax dëgg Yàlla dindil na tuuma doomi soxna yëpp. Kon Sëñ Abdou, sa ñu ngi lay seedeel cantuk waa daara ci Sëñ Maxtaar mii. Moo waral jataay bi. Bi ñu xamee ne yaa fiy ñëw, yow da ngay soldaarub daara, kon waa daara ñoo la war a teral, ñoo la war a tatagal, ndax foo nekk rek ñun nga fa nekkal. Waxtu wuñ jaaxlee it, buñ ñëwee suñ bët weextaal. Loolu du tey te yàgg na. Mën nañ cee lim ay jataay yu bëree bëri. Kon ñu ngi lay dalal ci sa kër, nga xam ne fii kër Sëñ Tuubaa la, te yaa fii sëriñ bi. Bi nga ñëwee ci jataay bi it, ay kimtaan feeñ ci yu bëree bëree bëri yoo xam ne loolu lépp day wane ne tawfeexu sëriñ bi la ci weer wu tedd wi ñu nekk. Ndax bokk na ca tawfeex ji fi feeñ bi ci jiitu mooy biñ jàngee 300 kaamil ak ñett.
Bàyyi ma loolu nag itam.
Mu bàyyi la ko, kon bàyyi naa la ko waaye daa am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sama bokki sëñ daara yëpp, te Sëñ Maxtaar dugg na ci biir. Di nuyu dongay daara yëpp, yu góor yi ak yu jigéen yi. Jataay bii ma ñëw nag, bu ma neexee ma ne tànk Sëñ Muntaxa laa fi ñëwee.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Bu ma neexee it ma ne Tànki Sëñ Moodu Xabaan laa fi ñëwee, ndax sëñ naa ko, ndax lii Sëñ Maxtaar liggéeyal Sëñ Tuubaa, bu ma amee tawféex yi man koo seere, ñooñu laa fi wutu. Lii di dama ci yéem sëñ bi lool, te daf maa defet xaal. Loo mi laay waxal ci takkusaan, di ko seereel ci Sëñ Maxtaar yu ma ko sante ak yu ma ko ñee. Bàgg ci ne ko maa ngi xalaat sax fii ba màggal ga bu xatut ci man, danaa ko bett rek seete ko ngir seereel ko cant googu. Mutu 30 minutes moo ma ne ma moom day daa dama ko far wax sax li nga doon wax, mu ne dañ doon jàngal Sëñ Tuubaa ay kaamil ba àgg ci di ko war a tëj tey. Ma ne ko nag du ma ko waaj, damay dem far léegi fekke ko. Maa ngi fa bàyyi nit ñi di ma nekk, ma bàyyi fa ñëpp ñëw. Dégg nga, ñetti yëf képp moo ma tax a jóg Sëñ Maxtaar. Bi ci jiitu mooy sa pas-pas ci Sëñ Tuubaa ak sa taalibe. Ba ca topp mooy fonk alxuraan ak liggéeyal gi ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan. Bi ko ñetteel mooy dimbali néew doole yi, di leen fekk fañ ne di leen dimbali te Yàlla rek a tax ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñett yi rek, du leneen. Ndimbal li ngay def lii rek doy na liggéey. Lii ku ci ne warutoo tal sax di dimbale kenn, ndax lii nga yanu dafa diis. Waaye boo ci boole nag loo am boole ca di dem ca néew doole yi di leen dimbale, loolu man dama jàpp ne mën nga ko defal, waaye dama jàpp ne Cheikh Mouhamadou Mountakha nga ko defal. Jumaa jeeg, daara jeeg, liggéey bi li muy rëy rëy, man jàpp naa ne néew doole yooyu ngay dimbali fekk leen fañ ne moo ëpp doole lépp, da nga boole ko ci. Benn tib nga jox ko xiif, sëriñ bi nee na moo gën tabax junni jumaa. Kon nag boo tabaxee jàkka ju mel nii, taxawaay bu rafet nii, ñëwoon naa fi ba seet si ko, seet si daara ji, dara ump ma ci daara ji ak daara yi ni nga ciy doxee ak ñi fi mokkale ak ñi fi amee xam-xam. Kenn deful Sëñ Tuubaa na lu gën a rëy sowe gone yi ba li xew duñ ca bokk. Te li xew mooy bañ a jàng ak nekk ci sa bopp ak am fitu wax lu la neex nit ñu baax ñi. Yooyu nag yow ku yem ci say loxo ba jógee ci loolu doo ko def, ndax da nga fi xamee, da nga fi yaroo. Loolu nag bu ma xamee ne yaa ngi ci, man damay ñëw ñëwaaleel keneen ku mel ne man te bëggoon a ñëw mënta ñëw, dama lay ñëwaaleel di la sant te di ko seereel bokk yëpp, di ko seereel taalibe yëpp, di ñaan ñu mel ne yow it bari. Te it adduna dafa bari ay melo, waaye tey jii rusoo dem ci benn sëriñ toog moom, xuus nga ci géej ba jàll de, waaye taxoo fenn tooyoo. Te bari waa na ko xuus ci ay géej yoo xam ne mën nga caa tax bu ëllëgee foo dem duñ la wuyu, wala koo seeti mu tëju la. Yow nag dañ lay yàkkamti seet si la ngir sa jëf ju baax ak sa taxawaay yu baax dem bu tey dooru ñëw, te tey seere ko daa jot, ndax ku ko seere ñoo xam ne Yàlla rek a tax. Lii nag li ma ci yéem mooy dama wër ne Sëñ Tuubaa nangu na ko. Waaw, dama wër ne sëñ bi nangu na ko. Sëñ bi ngeen doon jàngal kaamil yi, man wóor na ma sëñ bi nangu na ko. Fi ma ko tegin mooy yéen ñëpp maa ngi yéen a yem ci xam ay adat, waaye da ngeen a jàng 103 kaamil ba jub samadu te mën leen ci àgg, te 104 rek mooy lim bi. Waaw, sama ñëw ngeen jàng ba ci 103 taxaw fi mënu leen a jàll, bëgg a yemale lim bi foofu. Li ma andi xamu leen ko, man it li ma andi xawma ko. Moo tax bi ma ñëwee ma ne nañ ci dolli beneen kaamil mu doon samadu almasmuudu ilayhi, suñ borom mi ñëpp di soxla dem ci moom, as-samadu. Kon nag Sëñ Tuubaa ci boppam it, jenn doomam ju féetewoo jàngale alxuraan di def ne sëñ daara yëpp di def, kenn la muy Sëñ Suhaybu. Ku ne mën nga am daara di jàngaleelu, waaye ku futti ku toog di def ni sëñ daara yi def, menum Sëñ Suhaybu la. Kon moo ko nekkaloon ci alxuraan ba njabootu Sëñ Tuubaa gépp doyloo ko di ko jox seen doom. Kon nag cërub Sëñ Suhaybu boobu itam, man li may ñàkk-ñàkk solo, bu ma yëgee lii dikk fekke si ko ubal leen ko, ngeen war a xam ne cërub Sëñ Suhaybu boobu moo dikk ngir nangul leen ne, seereel leen ne Sëñ Tuubaa nangu na seen jëf ji. Du man sëñ bi, du man sëñ bi, Sëñ Maxtaar. Waaw. Na sa xel dal te nga rafet njort. Waaw, te dox ca kanam rek, bul geesu dara. Waaw, Sëñ Tuubaa li féete fépp, dégg nga ko. Yàlla maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñaanal la rek, ñaanal la nga yàgg fi. Tey sant Yàlla bu baax, ndax moom sant bu baax. Waaw, ndax ñun moom danoo yegg ci maanaam amatunu ak bëgg, amatunu yëg.
Amatuñ soxla ku dul Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax xam nga ni mos nañ lu ne. Waaw, tey seede nga ci. 97, fekk nga nu Afrique du Sud, muy dëkk bu doy waar.
Waaw, booba du yëpp xewut.
Waaw, booba sax dox fa yombul.
Déedéet.
Waaw, xuma mbirum sànku, waaye sécurité rek. Muy fu yéeme di El Buroog Park Line.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ñu ko wàcc, da nga naan seewa dellu fa nga jóge woon. Muy lu doy waar. Waaye la léema di doy waar lay fëkke, ndax àdduna lépp ne fa. Ci lépp loo xam ne rek mën naa tax doo dellu ci lu baax. Maa ne boo wàccee teg sa tànk ci loolu ngay jàmmaar lool. Kon mooy wax ni sëñ bi ñun dañoo sippi, loolu laa ci jublu. Mooy foofu da nga faa waroon lang wala nga nekk ci leneen. Waaw, li ci des it mooy fi nu ne. Li taxit bi nga nu waxee ñu am ci mbégte lool te sante ko Yàlla. Sëñ bi rek lañ ci doon dàkk. Waaw, ndax gone yi ndaw lañ. Waaye bi weer wi teroo, dama leen di wax ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a def moom bàyyi xel sëriñ bi, muy alxuraan, ndax dama leen lu ngeen ko jàngee rek, buñ demee ci bis ba noonu la ñuy noose. Bala ngeen a màggali ñun ñu mën leen a bégal. Moo tax daanaka at mu jot 100 kaamil yi moom day tege. Waaye tawfeex jiñ ci am ren ak yëg-yëg biñ ci am ci Sëñ Tuubaa mooy nii nga waxee noonu te seedeelu ko. Waaye yow mi nga xam nag yaay demaat ca Sëñ Tuubaa di Sëñ Muntaxa, ñu ngi lay yónni ya, maanaam ak la nga laabire nu, jooyal ñu fa sunu cant ci moom.
Dana mat sëkk.
Waaw, te cant ga nag nga xamal ne ko sunu biir xol amuñu res ndax Sëñ Tuubaa. Maanaam aw res jàpp nañu amatuñ ko ndax Sëñ Tuubaa. Waaw, dama am ku may waxal ba ki dem, ma ne ko léegi su may tudd Sëñ Tuubaa, sama gémmiñ ci tooy, du ma ñemee tifli, dama koy wanaasuwaat. Waaw, yegg naa ci ndax yëg gu ñu yëg Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu ñu ngi la koy seedeel, nga seedeelal nu ko. Waaw, nga seedeelal nu ko Sëñ Muntaxa. Waaw, lii nag waxuma ku dul ku fa ne. Waaw, ku nekkul ci Sëñ Tuubaa rek waxuma ak yow. Man maa ngi wax koo xam ni sa yëg-yëgu Sëñ Tuubaa dem nga ba xam ni sëñ bi rek mooy Sëñ Tuubaa.
Li ngay dund rek.
Waaw kay, Sëñ Tuubaa.
Li ngay dund lay dund.
Waaw kay. Moo tax nag ñu sant bu baax a baax, ndax fii nga toog 2002 ma fanaan naa fi ci oto, ndax gani Sëñ Tuubaa yoo xam ni màggal si nañ kër gi néew ay néeg, ma dalal leen fi, rus leen a bàyyi laal leen ci biir, ñëw am 405 ma amoon ci laa ubbi tëdd ci, ndax jox naa leen samay néeg te aw ma fu ma tëdd. Te tey jii bu ma neexee ma ubbi kër yu bari dugg ci. Waaw, lii may defal dongo yeeg néew ju doole yooyu ngay wax nag, daa am ñu ma sëñ booleeg ñu ma ko gàddul, ndax bis bii ñu jub li ci war lépp ñi koy def, kenn ko ci sa waajur Sëñ Tuubaa doonoon sab sëriñ amul. Te fan yëpp dañ may woo di ma wax bis bañ jëm di bisu safar, noo ko bëggee, luñ ca war a def, luñ war a togg, luñ war a defal Sëñ Tuubaa. Kon man defuma ci dara, moom Sëñ Tuubaa la. Yëg-yëg boobu lañ ci am. Kon nag ñii fi teew, teraanga yii ñu leen bëgg a jox, sa jëmm a tax ak alxuraan. Buñ sañoon ñoo koy ŋàbb dugal ko ci seen néeg ya te kenn du ci teg bët. Waaye dama leen a bëgg a wanal ni leen ñun de bokk nañ ci ñi nga xam ni li des ci suñu dund, lu ñu amati ñooñ alxuraan ñoo koy bokk. Waaw, ndax lu ñu amati cant Sëñ Tuubaa lañ ciy jublu. Waaw, lu ñu defal it Sëñ Tuubaa lañ ciy jublu, ndax bëggatuñu dara wala yëgatuñu dara wala bëggatuñoo nekkati ci dara lu may bëggug Sëñ Tuubaa gi. Ndax li ñuy wax plafonné, maanaam luñ mën a jaay ci àddina rek wala lu mu mën di doon, teg nañ ci sunu bët ba xam ni léegi ki mat a nekkal, ki mat a jox sa bopp mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag ñi ngi jéggulu kaddu yi, waaye ñu ngi lay jot li daal ci Sëñ Muntaxa. Xam naa ni da nga fa toog te noonu lañ ko bëggee woon, waaye xamal ko ni ko Maxtaar Jenn ma meene fee daal yëg na ni.
Sëñ Maxtaar, damay weesu foofu.
Waaw kay, ndax Yàlla.
Damay ànd ak yow mii.
Waaw kay, ndax Yàlla.
Ak ñu la wétti.
Ndax Yàlla.
Bokk toog Sëñ Muntaxa.
Waaw kay, ndax Yàlla.
Seere li nga liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Waaw kay, ndax Yàlla.
Teg ko ci loxoom.
Waaw kay, ndax Yàlla. Waaw kay, ndax Yàlla. Waaw kay, ndax Yàlla. Lii nag.
Waaw kay.
Am na ñuy réer yoo xam dañuy réer ci màggal gi, ñoo xam ne dañ ciy toggal, maanaam 100 000 dañ koy jox maam sëñ jaarale ko ci yow moom. Waaw, maa xam ñoom ñi ñuy toggal rek ngir toggkat yi. Moo defee am na teraanga yi la mu boole ko ci, nga xam ne kenn bañ ko réer, bu ñëwee du bañ a xiif. Waaw, mu ñu kiyal leen ci.
Loolu dégg naa kii di ko junj, yaakaar Sëñ Abdou Fatah yaa ko doon wax ci télé bi. Waaye na ngeen ci def ay kii.
Waaw kay.
Bu ko di ko mën a yëgle bu baax.
Waaw kay.
Ak numéro yeeg yëpp ba ñëpp mën ko xam.
Waaw kay.
Kon nag jaar gëm jaar ci man.
Damaa xam Waaw kay, ndax Yàlla.
Maa ngi seereel Sëñ Tuubaa.
Waaw kay.
Jëf ji.
Waaw kay.
Bokk na ci li gënal sëñ bi.
Ndax Yàlla.
Te maa ngi ñaan mu nangu ko, boole ko ci addiya yam gën a nangu.
Waaw kay.
Addiyatan maqbulatan.
Waaw kay. Ñi nga fekki, gëm naa ni sa bët yi nga leen di xool, ba ngeen ku ne màggal màggal koo xam ni dana neex lool, te Alxuraan tax. Ci teraanga yéene, kenn ku ne buy dem dana ci yenu yóbbu, waaye jëlaata téeméeri jox ko maam Sëriñ wala Sëñ Abdu Lahat mu joxal ma leen ko.
Dégg nga sëriñ.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات، ونية التبرك بالسادات. حق البكاء على سادات الأموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.